Hello la team, comment vous allez? J'espère que lépp jàmm. En fait, tey dañu ñëwoon pour def benn vidéo réaction piis bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy woote si hip hop bi quoi. Récemment def naa benn vidéo que ne gars yi kontaan nañ si le fait que Akbess juboo ak Matadi. Entre parenthèses, abonné, like, nga préparé, nga partage vidéo bi. Ñoom ñaar, vu que ne juboo nañ, genre mën nañu xaar yeneen affaire quoi. Te ñi leen jubale man moo ma njëkk a jaaxal, parce que ku si nekk am nga si plaignant boo xam ne nii si hip hop bi yaa keneen ki du ngeen laale. Comme par exemple bu ñu jëlee One Lyrical moog waa Reptile yi, presque ñi ngi ci neex ak bëriwul, parce que période classe yi gis nañ ko moog Dip Doundou Guiss ñi ñaasante ñaasante bi métti. Ngaaka Blindé aussi pareil. Dañu gis keroog Ngaaka def benn vidéo di wax si affaire 30 millions moom ak Dip Doundou Guiss. Léegi man foofu dama bëgg a xam est-ce que ñoom ñaar pare nañ tey pour def jàmm, vu que ne ñoom ñi ngi wër di jubale booy. Pour man seen cas moom warul mën a métti pour ñoom ñu jubale leen. Te aussi piis bi warul mën a am si game bi yëpp à 100%. Suy amee rek hip hop bi day yàqu, parce que ba use ba tey da nga gis ay Meek Mill ak Drake di laale, nga tourné fee gis yeneen rappeur am plaignant ba mu jaral leen yenn affaires yi, tu vois. King Von mën nañ ne loolu moo ko yóbbu ba gars yi wàcce ko, moo ko àndaloon doon dañu doon classante de telle sorte que 6 9 game hip hop yëpp France nga dem ay di gis ay Booba, ay Kaaris, gars yi di ñaasante, parce que dafa bokk si game. Game mënuñ ñëw ne ku nekk day ñëw day teg affaire am quoi, mais maa fi mën dafa bokk si hip hop, comprendre nga? Loolu nag fu mu am clash daf fay am. Clash boobu bu dee da ngeen ko bëgg a indi jubale jubale gars yi, mi ngi mel tey nga ñëwoon si làmb ji rek jël mbër yëpp jubale leen seen biir. Koo si wax mu ne man du ma bëre kii parce que sama xarit nga, looloo fi nar a am de. Te fii bëri na rapport yoo xam ne nii su clash amutoon duñ leen xam, sincèrement parler. Gars yi leen taal mooy seen saayfa bi ngeen dooroon Ngaaka Blindé fii, Akhlou Brick si beneen côté bi, Dip Doundou Guiss. Presque dañu booloon ñi nga xam ne nii moment boobu ñoo doon gën a rivalante si hip hop bi, ñu boole leen. Te boobu lan moo leen ko mayoon? Seen clash indirect yi ngeen doon defante. Ñu ñëw foofu ku nekk wax ay waxam, ñëpp dem ba tax saayfa bi ba léegi nii buzz boobu noonu, son bi ni mu réussir ñoom Dip bi benn la si hip hop bi, gisatuñ ko. Saa ne foofu su fa pic amutoon clash amu fa. Pour man loolu dafa am quoi. Te ku nekk di waxoon rek, ku nekk daa am nooy joobee ak bés da nga bëgg a piis, mën nga dem nice quoi. Mais après tamit sa plagiat boobu noonu nga clip, parce que gars yi am na gars yi booy boobu jaraloon na ko mu dem ay Seneb ñu interviewé ko, laaj ko mu ne da nga sàcc son, xam nga dégguñ la nga def réaction, waxoo si dara quoi. Ñu toog tuuti ñu gis xaw ma da nga ko clip, xaw ma nu fa demee noonu. Des fois da si baax quoi nga xaw a tontu ko, nga setal sa bopp. Du question que da ngay tontu pour may ko buzz, mais nga leeral quoi, parce que moom dafa génn ba mu jaral ko dem si yenn médias yi di wax foofu di talaxu. Donc yow yoon la woon nga génn nga tëj gémmiñam. Hip hop bi yow bu leen ko gémmee noonu quoi, nice nag mën ngeen am problème seen biir, mais cadre hip hop maintien leen ko rythme bi ngeen nekkoon. Bu ngeen bëggee gars yi continuer di leen déglu, parce que man Galsen fii nii gars yi taluñ di déglu ay kii dama kaa bëgg wala lii genre texte yooyu non. Gars yi bu métti bi la ñuy déglu. Président FIFA bu Dip, gars yi dañ ci teg tànk. One Lyrical sa oji foofu yi boobu bu Dip bi gis na ni mu tàkkee ba léegi gars yi dañ koy get, mooy loolu, parce que dafa am énergie quoi. Hakill yow moom laay tëjee vidéo bi. Ah, yaa fi digg album ba mu jaral la génne deux clips. Ah, gars yi ñu ngi lay xaar rek, ñu ngi lay xaar trop sax. Moo dañu fay génne loo xam ne nii bu génnee gars yi dañ lay daw rek. Loolu moom dama la koy teel a avertir, parce que Galsen benn people bi rek mooy déglu rappeur yëpp quoi. Donc ce qui veut dire que ne boo génnewul lu dóob gars après nii ngay def quoi. Te yow non seulement toog nga benn période boo xam ne kenn xamul si loo nekk. Donc pour man booy ñëw da nga war a ñëw ak force quoi. Gars xam ne Hakill mi il est de retour dans le game, mooy loolu. Gars yi li moo nekkoon vidéo réaction bi tey guddul, mais bon, abonné, like, partager vidéo Pop Smoke bi mention spéciale vi que ne gars yi nandaguñu rubrique boobu noonu sama chaîne, moo tax tamit ni exigeant mo si trop quoi, mooy loolu. Mais bon, peace.
Peace.
Yes, this shit is raw coming at your door. You start to